Ngi tudd Désiré Mané, madame Silva. Voilà, maa ngi dëkk Gibraltar, Gibraltar 2, numéro 344. Plus de 20 ans, vraiment plus de 20 ans. Dañoo juddu fekk suñu yaay di ko defar, donc ñun tamit ñu mag sëyi continuer ko di defar tam, topp suñu yaay liñ doon def. Tradition la ci biir famille bi, voilà. Ah bon, sur le plan ci biir famille bi moom, vraiment dañu nekk ak ay suñu dëkkandoo musulman yi, te saa yu nekk bu feet jotee, ñoom dañuy nimmeeku, lu ñu togg ñu ñëw partager ko ak ñun. Donc ñun tamit sacrifice bi, ngalax bi tam dañuy partager wu ak ñoom. Par exemple, bu ñu defaree paanu ngalax bi, presque majeure partie bi yëpp suñu mbokk musulman yi ñoo ko moom. Su ma bañul juum de, vraiment ça fait plus de une centaine, ah, une centaine, waaw, parce que vraiment ëpp na 100, ëpp na 100 si li ñu calculer sànq déjà, ëpp na 100 de. Franchement, c'est une centaine de familles. Plus.
Kon ñi koy xaar bëri nañ trop.
Trop, trop, trop. Gaa yaa ngi xaar bu baax a baax a baax a baax. Gaa yaa ngi xaar, ñu ngi tey, ñu ngi defar fële, pareeguñu daal.
En général, ñan ñoo ëpp ñi ngi leen di jox, ñi ngay jox galax bi? Boo ko
Ah, sama mbokk musulman yi rek, sama mbokk yi daal. Wax dëgg Yàlla, soo gisee defar bi sax, li ci ëpp ñoom la, pour ñoom la, waaw. C'est un moment de partage, comme ñoom tam ni ñuy partager ak ñun seen fête bu jotee, ñu ñëw partager ak ñun. Donc ñun tamit c'est la même chose, c'est un moment de partage qui nous fait vraiment plaisir. Ñun daal moom, wax dëgg Yàlla, yenn yi dañuy def rek xel bi dem ci kenn, ñu xam ne wax dëgg Yàlla kooku mu ngi toog di xaar, donc automatiquement dañuy defaraat gaaw.
Donc mën ngeen def il arrive ngeen def ba mu jeex.
Si ñu defar ba mu jeex, ñu fàttaliku, ñu defaraat. Des fois mu lañ defar deux ba trois fois sax, waaw. Di ko sante Yàlla rek. Le partage ak sacrifice bi, waaw. Li ñu kii bi sant rek, religion bi sant, ñuy partager, mu nekk un moment de partage ak suñu mbokk yi. Tey moom ñi fi nekk ñëpp musulman lañu, muy góor muy jigéen, à part sama doom yi ci njaboot bi ci kër ga, muy góor muy jigéen, vraiment musulman lañu. Waaw, ñoom daal ñoo yor liggéey bi. Mu nekk lu rafet rek, di ko sante Yàlla, te Yàlla na fi sax, Yàlla nañu continuer ni ñu nekkee nii, Yàlla na fi sax. Vraiment lu rafet la moom, di si kontaan trop, waaw. Boo déggee ñu naan dialogue islamo-chrétien, man daal dialogue bi daal mënuma, parce que am na dialogue ba pare. Dialogue moom entre ñun am na ba pare. Donc bu ñu
Ku naan toutes les familles sénégalaises sont des familles
sont des familles, voilà, des familles mixtes. Donc dialogue baa ngi foofu ba pare. Bu ñu bëggee wax, dañuy def ay dialogue islamo-chrétien daal.
Sénégal amuñu problème boobu.
Non, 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 amuñu problème bi, wax dëgg Yàlla, sant Yàlla. Waaw, 12, soo xoolee grand ngal bu mag bii moom ëpp na 12 lañ normalement. Te ñi ngi xalaat sax ndax dina doy.
Ok, ci xayma xam naa dina jafe nga wax ñaata ngeen ci dépense ci xaalis, mais bu dee ci xaalis, ñaata la woon, ñaata la woon?
Bare na de, sant Yàlla rek. Mais xam nga, lépp loo gis rek da nga koy def ndànk-ndànk rek, di ko préparer ndànk-ndànk. Donc sooy préparer ndànk-ndànk, du loo xam ne da nga yor xaalis rek nga dem jënd, day xala métti pour xayma. Waaw, yéen nga am benn siwo nga daw jënd gerte, yéen nga daw jënd li denc. Waaw, da nga koy pare ndànk-ndànk, boo ko paree rek du la gaañ.
Mais lu metti la, lu diis la.
Waaw, diis na, diis na trop, trop, trop. Actuellement fi ñu toll nii diis na, lépp a cher. Suukar cher na, gerte cher na, dugub sax bu ñu ne woon 300, léegi ñu ne dugub 500. Waaw, suukar, bouteille yi, siwo yi cher na cher boo xam ne léegi dañu obligé dem retour si bouteille yi. Voilà, comme ça bouteille yi moom koo ko jox soxlul nga xaar retour. Moo ñu gën a kii daal. Te bouteille yi sax léegi boo demee usine ba ñu ne la jeex na, manqué na. Lépp a cher, lépp a cher, metti na, mais Yàlla lu mu la teg rek am na fu mu lay jàppalee ba doo yëg métit bi. Wax dëgg Yàlla, sant Yàlla. Ah, message bi daal mooy ñu dolli gëm, Fonk suñu bopp, fonk li ñu doon, Yeesu Krista bi ñu gëm, ñu yokk ko gëm, jàpp Mama Marie, di ñaan, ñaanal réew mi, ñaanal ñëpp, lépp lu ñu mën ci ñaan ci lu baax, yéene ko suñuy mbokk, mu nekk ñun, mu nekk musulman. Saa ñu xëyee rek nañ jàpp ci ñaan. Ñaan bi rek moo am solo, moo am solo wax dëgg Yàlla, jàpp ci ñaan bi rek. Ah, di remercier sama mbokk yi, surtout ñi nga xam ne depuis jeudi, astafurlah, depuis mardi, mercredi ñi ngi fi ak man, sebet wal yóbbu machine ba arawal ma ñëw tey. Tey encore ñi ñëwaat 5 6 heures fii la leen fekk, ñu commencé jàppale ma, ñu commencé di defar suukar, ñu tayaat araw bi, commencé liggéey bi. Waaw, ñeneen ñi nag dañu fanaan pratiquement fii ak man, parce que ñun démb si guddi commencé nañu fii pour ñu mën a teel a pare 3 heures, ñu mën a ñun tamit dem suñu mees, dem chemin de la croix, voilà, pour bañ a tardé. Di la sant yow tam.
Am na benn partie boo xam ne dama ko fàtte laajte. Ci liggéey bi defar ngalax, ban partie moo ci gën a metti? Tay bi la, defar buy bi la, defar tege-dege bi la, jaxase bi la, ban moo ci gën a metti?
Raxa tay cere, tay bi ak defar sunguf bi, surtout araw bi daal moo gën a métti, parce que il faut nga jël temps nga koy yaag. Des fois da ngay am suuf, ay xeer ci dugub bi, donc il faut nga am temps yëpp nga nettoyer ko ba mu baax, nga def temps. Ñoom daal wax dëgg Yàlla ci araw bi man moo gën a métti. Moo tax souvent sax nit ñi léegi dañuy préférer dem jënd déjà prêt bu ñu araw ba pare. Mais man nag, man sama bëgg, sama yéene mooy ma defar ko yëpp ba mu mëtal sama bopp. Waaw, ma arawal sama bopp, tayal sama bopp, tay sama lépp ba mu baax, comme sama yaay yi nañ ko doon defee, ñu dellu si foofu. Voilà, loolu daal, waaw, cosaan bi daal man moo ma gënal, moo ëpp barke. Waaye boo ñëwee rek lépp pare rek nga def, da yomb trop daal. Merci beaucoup.
Man maa ngi tudd Aminata Diédhiou, madame Sonko.
Ok, yow mën noo wax lan moo waral sa teewaay bi yàgg?
Man sama teewaay, xanaa damay ñëwaat rek, ndax yàgg nañ. Lii dañuy yàqamti kañ lay jot. Ñun dañu yàgg di partager wu ak chrétiens yi, ndax ñun ci lañ judd. Suñu parents yi, ñun dañoo judd fekk ñoom ñuy def loolu, di defar ngalax pour chrétiens yi. Da ngay gis nit du am temps nga yóndee ñu defaral la. Ñun loolu yàgg na ñu koy gis. Donc ñun tey bu ñu demee ba ñëw fii kër madame Mané, dañ ci gën a kontaan daal, parce que du tey, dafa yàgg. Madame Mané ci koñ bi la dëkk, mu ñëwaat génn ci koñ bi, beneen koñ bi, ñëw sëy si fii. Mu ñëw fekk gorom di ko def, mu continuer di ko def, parce que gorom da ko daan def. Mu dem ba léegi mag la, moom muy continuer di def loolu. Te li gorom doon def waa ñëw te dara lu dul da koo yokk.
Yow nga yow ban njëriñ la am ci loo xam ne da koy def ci diggante ñi nga xam ne ñooy catholique yi ak musulman yi ci biir Sénégal?
Ah, li muy defar, lu muy defar dafa bari. Te li may wax rek mooy dañuy ñaan muy gën di sax, di gën di sax, ndax ñun loolu la ñu xam.
Yow da nga nekk jullit, ñu fekk la fii nga di ko def.
Waaw.
Defal ki nga xam ne mooy jullit, ngeen ànd. Di ko jàppale. Lu waral loolu?
Parce que ñun benn lañu. Chrétien ak musulman, mais benn lañu. Te tey jii Yàlla defal ñu bokk weer bi ci koor bi, def na ñu bokk ci. Ñun ñu wori, ñoom ñu continuer.
Presque 10 jours.
Kon ñun benn lañu, du dëgg? Te dañuy ñaan Yàlla may ñu, te dinañu ko may, ñu bokk worendoor bés, dinañu worendoor.
Ngalax da nga koy xaar yow?
Non, waxuma xaar rek. Man ngalax moom, man nee naa man na nit ñi naan, man damay kontaan. Madame Mané nu muy jëlee di joxe, damay kontaan, parce que loolu la ñu xam.
Ok, ñun Wari nañ yaa 10 jours, ñoom ñu ngi wari pratiquement.
Waaw.
Yow lan ngay wax ñi nga xam ne ñooy catholique yi nekk ci àdduna bi, rawatina ñi nekk biir Sénégal?
Xanaa déwénati rek, ma leen di ñaanal lii Yàlla na gën a oyof ci ñoom. Dëgg la, ñu ngi madame Mané sànq wax na ko, dafa metti, wax na dëgg, dafa metti, mais dañuy ñaan rek Yàlla yombal ñu lépp, ñi fi nekk aussi ñu yombal lépp ba nga xam ne bu fetu musulman yi jotee mu neex, fetu chrétien yi bu jotee mu neex. Nañ ñaan nag Yàlla di ñu may rek luñ ko jëndee rek, c'est l'essentiel.
D'accord.
Dak,